Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru mai ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu. Ñaanuk bés bi: Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen jëf yu baax yi. Taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'mal. Xadiisu bis bi jëlef na ci Anas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xëy ci bisub kori lu dul ne dafa lekk ay tàndarma, te it da leen daan lekk ci ak tóol. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. An Anas radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxdu yowma alfitri xatta yakula tamaratin wa yakuluhunna witra. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 31 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 31 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 31 simili, timis 7 waxtu bu tegal 25 simili, gée 8 waxtu bu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu wu tegal 47 simili, di so 7 waxtu wu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.